Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Waxtu wi may def ak yéen vidéo bi, am na lu bari lu jóge ci man. Loolu bokk na ci li taxoon bëgguma ci gaaw a wax, ndax léegi rek dama seetaan benn vidéo ci YouTube, ñuy interviewé benn xale bu jigéen ci jëye ju rëy jooju nga xam ni moo xew Ndakaaru, xale bu ñuy wax Kiné Gueye, ñu faat ko faatin woo xam ni wii ba mu amee ak léegi man dama mel na ku tàqalikook sama sago ci genn wet gi, ndax à chaque fois bu ma gisee image bi ci YouTube day am loo xam ne lii daal lu insupportable lu may dund. Loolu bokk na ci li tax ma yéex ci wax, te yaakaar naa ne sax li ma ciy wax du bare te duma ci dellusiwaat, ndax ñu bare wax nañ ci te lañ ca wax xaw na doy. Bi ma seetaanee vidéo bi léegi, sama rangooñ da doon tuuru. Jooy naa ci jooy yoo xam ne yi yaakaar naa ne am naa mbokk mu dem sax te jooyewuma ko nii, ndax yëg gi ma yëg xale bi li mu daj laata muy wuy ji boroomam. Façon reyin woowu jàpp doomu aadama di ko def ni ñuy def xar ci lan yu ñàkk fayda. Sénégalais yi mel na seen xol yi dafa wow. Soxnaam di xale bu ndaw, amul benn responsabilité ci li jëkkëram daf, benn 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 forme responsabilité amu ko ci. Mu ëmb doomam, wasin ko, war ko ngénte, ñu naan moom moo bundu xataal jëkkëram ba mu dem reyi nit. Ana xol yi? Ana yëg-yëg yi? Kii faatu di suñu moroomu doom, kenn ku ci nekk it nag war a jàpp ne loolu mucculoo ci, ndax réew mi foofu la toll léegi. Dégg naa ñu naan couvre-feu, dégg naa ñu naan contrôle, descente policière, lii pour lan? Yéen ba ngeen ñu bàyyee ak suñu bopp yàgg na ba nit ñi fi mu ne ñooy fajal seen bopp. Ndax xam bu fekkee ne seeni mbiri bopp a ngi am, li ngeen di mobiliser ci ay policier ki gendarme ki yëf, bu ngeen ko doon mobiliser en temps normal, mën na am jëye yu mel nii du bareeti. Saay saay saa ngi jeexal sénégalais yi, di jeexal seen alal, di siif seeni moto, di siif seeni oto, di ko dajji. Bërki démb ci Tuubaa ñu dem di dencub néew, nit ñi gaare seen oto, ñu jekki-jekki. Bi ma déggee alarme bi laa xam ne am na lu xew ci oto boobu. Du sama oto, ci ñi ma àndaloon la. Saay-saay jaar fa dajji oto ba jël téléphone jàmbur ci biir armeeli Tuubaa. Yu ñaaw yi ci réew mi lii, xanaa kuy def lu bon ba agsi ci armeel yam fa, te jëkku koo def, ndax gardien ya ñoo wax ne waaj a jaaraat na fa. Armeel Yoof def nañ ko fa, armeel yuñ ko deful, parce que nit ñi dañuy nekk ci pression boo xam ne léeg-léeg duñu sax tala tëj seen oto yi. Réew mi ay fo ak i caaxaan la ñu mën a encadrer, waaye bu dëgg jotee ñu war a taxaw citoyens yi seetaan leen. Kenn ñemeetul dox guddi. Buntu kër yi ay muraille la, ay forteresse la lay bëgg a wax, ndax nit ñi ñemeetuñu sax Dox ci mbedd mi yenn heure, ñemeetuñu bàyyi seeni bunt yi, kër yi dañ koy griller ba nga xam ni prison lay nurool. Ngir Yàlla, dimbali leen citoyens yi, protéger leen. Wala citoyens yi nañu protéger seen bopp ñoom. Nañu protéger seen bopp. Jot na kenn ku ci nekk pexe moo xam nga aar sa bopp ak sa njaboot. Man nag duma woote ci ku ngeen jàpp dóor, ku ngeen jàpp rey, déedéet. Ndax njuumte mën na ci am, te su boobaa mën naa doon leneen lu gën a ñaaw liñ doon bëgg a faj. Waaye nag képp koo xam ni kii jàpp nañ ko te am preuve, ay firnde yu wér ne da doon sàcc gune, wala ñu xam ne diw mii moo def lii bakkanu doomu aadama, wala kii alalu jàmbur la doon jël ci jaay doole, bala caa police a jot, bala caa gendarmerie jot, nañ ko won loo xam ne bu ca jugee dootul soxlaati lu mel noonu. Mbokk yi, lii metti na trop. Man vidéo bi nii rek laa ko mën a defee, parce que dama bëgg def ko mu génn ma benn yoon, ma yenni ko, ndax boobu ba léegi damaa yenu mbir mi, yenu goo xam ne kii sama xel bu demee ci Kiné Gueye rek, yal na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Xaw ma ko, du sama mbokk, du sama jege ñaale, xëy na ci wet, waaye daf ma méttee métti ndax sama doom laa gis. Te sénégalais bu nekk loolu nga war a yëg, ndax ñaawinu jëf wi, ñaawinu jëf wi kii, ñun ñëpp ku ci ne boo jëlee sa doom teg place su Kiné Gueye rek, ci njàqare ngay nekk. Maa ngi leen di jéggalu nag xaal bi ñu defee vidéo bi, di leen ko jéggalu bu baax, di ñaan suñu Borom mu defal ko yërmande, jéggal ko lu jëkk ak lu mujj. Shahid la, ndax façon reyin wi kuñ ko rey, suñu Borom mën na laa bañ a toppati lu bare. Di ñaan suñu Borom mu jox njabootam xolu muñ. Kii nga xam ni moom la borom këram def jëye ji, moom it yal na ko Yàlla jox xolu muñ, yal na ko Yàlla dalal ba mu bañ a jóge ca sax téppatiku moom. Ay bokkam it yal na leen Yàlla jox xoli muñ ñoom ñëpp ñëpp, ba ñu jàll mbir mi, jàll ko la tête haute. Am yaakaar it nag ne yoon dana ci def dara, ndax man wax naa leen ko, duma tàyyi ci di ko wax di ko répété, duma tàyyi ci di ko wax di ko répété. Man gëmuma yoon ci réew mii ñu nekk, ndax yi may gis ak di ko dund. Te kaawu rey nit, gëm naa ni président de la République am na droit gracier ku ko neex, waaye diw a reyoon diw, yaakaar naa ne grâce waru caa am su fekkee ne nit ñi am na lu ñuy yëg. Barki démb gracier nañ fi ñoo xam ne nee na tuumaaloon ci rey ñaari nit, gas leen suul leen ci condition yu atroce. Barki démb la ngeen dégg ñu ne gracier nañ leen. Nit ku rey nit, bu fekkee ne reyetuñ ko, xanaa boog sax mu tëdd penam ba mu jeex. Grâce crime de sang, ay loxo yu tax ripp deret. Yow mi ko rey sax, su fekkoon ne dem nga am yëgukaay, waaye doo ko am, parce que kuy rey nit amoo yëgukaay. Waroon nga nangu ne leen bàyyi leen ma, ma tëdd sama peine mu jeex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.